Tu vois?
Ça va?
Yaa ngi si jàmm ba?
Maa ngi cool.
Namu naa la.
Maa la raw.
Naka waa kër gi?
Ñu ngi fa.
Ñu ngi si jàmm ba rek.
Yaa ngi cool. Yaa ngi def beau nii de.
Ah, merci beaucoup. Ah, yaa gën a def belle.
Mbaa xeeboo li nga sàcc?
Belle bi instant bi ci yow la fekk baax.
Bàyyil tooñ.
Dama laa gëj a gis sax.
Maa ngi nii, ñoo ngi Non, non, pas du tout, yow yaa ma bàyyi.
Dama bàyyoon. Ah, da ngaa toog ay ës envoyé ma message, defoo ma dara, bu ma la woo du ma répondre.
Non, xam nga rek temps yi mooy loolu, examen yi mu jógee et tout moo tax aw ma benn temps. Sinon?
Baax na. Fay commandé.
Salaam. Ma bëggoon ko ma may benn pull rek pour mu mën a am lu may sol guddi.
Ndeysaan, sedd na.
Waaw, kii lu muy def fii ak tilimaayam bi? Yow doo wax ak kii mu jóg fii.
Naka
Yow dama ne nga puus ne laa nga sori ma.
Waa kii pull boy kaay. Yow kii ne mënoo bàyyi boy bi.
Fii laa la.
C'est un enfant comme toi. Il est né dans des familles comme toi. Boy, bul dem. Taxawal. Kii ne xol ju bon bi moo tax mënuma nekk ak yow.
Léegi nga wax merci, waxal ak moom, man maa ngi dem.
Bu la neexee. Va-t'en et dis-moi adieu. Frère, kay toog. Grave. Aduna moo demee nii. Ni nga mag am ay kër, am doom. C'est ça. Li foog nga jaar ci xam aduna. Foog nga jaar ci xam aduna. Mais grave, dinaa la jëndal pull. Te à tout moment dinaa fexe ba xam sa kër. Di ñëw ci sa sëriñ di lay ziar. À partir d'aujourd'hui, xamal ni am nga frère. Et à part ça, je serai le frère des talibés et non d'un seul talibé. Frère, xool ma nga bay jooy. Ñu dem ma jëndal la pull. Jógal. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Grand bi, ci loo nekk?
Sant bu wér.
Yaa ngi si jàmm. Frère, solo sa daal kii nii. Pull laa bëggoon pour sama frère bi.
Pull ah?
Ouais.
Ok, waaw. Benn pull moo fi des.
Yére daa rafet.
Yére ah?
Waaw, daa mel ni am ngay diw de.
Waaw, am na ay diw, ay diw parfum yëpp ah.
Non, est-ce que duñu jël pull bi? Bi kese fi nekk.
Waaw, instant yii moom kese moom.
Couleur blanc day ko tilim ci boy yi. Ah, bi rek a fi des.
Waaw, kese moo fi des, waaw.
Ah, kon joxuñu ko.
Ati bi ci moo ko.
Bi nu muy jar?
Bi joxal 15 000 rek.
Non, non, 15 daa bëri, ba ma def la ko 10 000.
Li ngay wax gaañ ba 15 000 fi lañ toll nii, saa si set lañ nekk rek.
Frère, solo li. Def ko 10 000 rek, après ñu jëlal la ko.
Ah, da nga koy laal.
Ak lii. Waaw, laal la ko benn t-shirt bi nu muy jar?
Bi joxal 5000 rek.
Noir bi baax na ci bala mu gaaw tilim. Da ngay nangu paiement mobile am?
Si, si, dañ koy accepté kay.
Waaw, ba ma dugal la ko par paiement mobile. Waaw, jox ma numéro bi.
Dafa 77.
Waaw, ok.
558.
Waaw.
97 09.
97 09. Ok, ok.
C'est bon.
Jot message ah.
Ok, sama xool sama téléphone.
Ah, ok, ok.
Waaw, xool sama téléphone.
Ok. Defaale ko ci mbuus en même temps.
Si mbuus bi ah.
Waaw. Sunu boutique ah, Ouest Foire. Waaw, baax na. Ok, grand bi. Beneen yoon.
Loo bëgg Yàlla ko Yàlla defal.
Ah oui, jaajëf.